Yaa geme rombu mbaxalu xeer njëkk soo tax te ñor le. Yàgg na ngeen rap may soog a doo taxul ma sor leen. Seen xalaat gàtt li ngeen bind seen it moo nekk sama burion. Bu bon bu baax bi laay jaxasee te ko mu leen di faj. Lo Black gëmul góor bi wër di duul kooku bilsi la. Ñu may topp di ma naxtaan pour ñu ànd mais bëgguma. Sa ménageur sa bëgg na job ak man mais siisu naa. Indi ar ñu luuk romb gentleman. Galsen yàgg xaar Black pour ñu mën a show. Ma wax la jéego ma duma la ko mën a doon maa ngi gon mais duma tiire. Ma yéen si game bi dina mel ni ndox ak safara ëpp law. Et surtout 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 Mor la. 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 Ñëw wane sam bopp ma la loo balaa polyvalence bépp xeetu musique mel ni cool wala sama flow a garaaw mel ni xiiru muus. Yaa ngi xaar sama defeet mais doo ko gis. Tal mu nekk ci teen balaak mu ngi si yoon. Damay xeex ba amee lii ma faye ñi may xeexal. Li riir si seeni nopp sama dënn la. Dafa guma dara sax c'est MC tiit. Ku bëgg a déglu rap bu neex tegal ma but. Jaxal naa sa MC su ma gisee tiit ah. Xool naa xool Galsen mi ngi soogay am rappeur woo leen sapeur. Na dal gem bi la daggee sa du ko mën a fay. Rap Galsen dootul dee Lo Black ñëw na. Et surtout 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 Mor la. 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 S S S S S S S S S.